Gan Ibrahima Nouridine Diagne, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Sa xam-xam dafa màcc ci wàllu koom, Ibrahima Nouridine Diagne, rawatina ci wàllu numérique, waaye itam bokk nga ci kuréel gu ñuy wax African Performance Institute. Li ñuy waxtaan ak yow mooy dañoo gis nga bind ci sa xalima li nga xalaat ci li nguur gi bëgg a jox gone yi cim xëy. Bu ñu tënkee li nga bind mooy yoon wi ñu jël baaxul ak dige yi fi mu jiite njiitu réew mi yëkkati ko. Mën nga nu wax njëkk lan mooy sa gis-gis kon ci li nguur gi ne dina joxe ci wàllu fonctionnaire, waaye itam dina fexe ba gone yi sampal seen i yëfi bopp? Jàpp nga ne du noonu?
Waaw, jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu seen auditeurs yëpp, di rafetlu invitation bi. Boo xoolee li ma bind ci contribution, mi ngi taxaw ci wan ne problème mu emploi kenn waru ko traiter de façon urgente, ndax mbirum xëyu xale yi nekk na loo xam ne bu mu taxawee yàgg na. Depuis bu nu duggee ci ajustement structurel ci lu nu commencé am chômage mi yokku di yokku ba xale yi commencé jël ay gaal di dem, nga xam ne kon yaakaar tas na. Donc loolu nekkul mbir mu bees. Donc taxawaay bi dafa war a nekk taxawaay boo xam ne dafay wute ak lu ñu fi tàmm def. Lu ma ci joxe ci xalaat, néew ma ne baaxul, dama jàpp ne matul, ndax bu doon xaalis rek boo ko dugalee xale yi am xëy, kon defe naa ne benn dëkk ci àdduna du am problème mu xëy, ndax dëkk yu nu ëpp koom-koom fuuf ni ngi fi di am problème mu xëy. Problème mu xëy dafa nekk loo xam ne buñ ko buggee sottil, dañu war a redéfinir, maanaam nu nu bindee mbir yi dañ ko war a xoolaat, ndax am na yu bees yu fi taxaw. Lu fi taxaw mooy année 80 yi bi ñuy def ajustement structurel, Sénégal nekkoon na ay 7 millions d'habitants, léegi ni ngi ay 17, 18 di jëm 35 fii ak 10 ans. Lu bees mooy xale yi ñu doon jàng bariwul, léegi ñëpp a jàng daanaka. Lu bees mooy bu njëkk ñi ngi bay, ñi ngi nekk ci dëkku taax yi, léegi daanaka ñëpp ngi daw ci dëkku taax yi. Loolu nag boo amee loolu yëpp, nga xam ne dafay nekk ay évolution mun naa ne négative, ba pare yow amuloo solution innovante, doo ci génn. Donc sama yaakaar nekk na ne gannaaw xaalis bi nga xam ne nekk na lu baax lu taxawal ko, mais buñ ci yemee kese, dem naa gëm naa ne résultat yu nu bëgg duñ ko am. Donc foofu laa indee sama kàddu, ba pare joxe waale ay xalaat yoo xam ne mun na yokk li nga xam ne moom la ñuy def léegi nii.
Est-ce que du ne d'urgence bi yaa ngi wax ne wàllum xëy ndaw yi warul nekk urgence, peut-être di insister ci priorité yi, maanaam pour wane ne lu priorité la, nguur gi def na ko priorité, moo tax ñu tuddee ko programme d'urgence pour l'emploi des jeunes? Maanaam du ne du jàmp jàmp, mais pour wane ne nguur gi priorité la ko def, wane pas-pas buñ ko jox ak gëdd buñ jox mbir mi.
Waaw, loolu xam nga boo taxawee ci 3 weer nga bëgg a jóge ci loo xam ne amul woon, nga bëgg mu nekk, xam naa empressement lay nekk. Te il faut nu xoolaat bu baax Sénégal yi, gane yi, sénégalais yi la doon soxla. Est-ce que dañu soxla lu yàkkamti, ndax ñu koo xam ne toog nga ay 10 at amoo liggéey? Est-ce que question wu 3 weer nga soxla, wala da nga bëgg loo xam ne daal suñ ko xasee ba tënk ba teg ko, ku ci nekk di nga mën a am yaakaar? Ndax bu ñu xoolee mbirum xëy, mbirum yaakaar la rek. Nit mënul taxaw jàng wala bañ a jàng, am métier wala nekk ci n'importe quoi, waaye boo xoolee sa kanam léppay lëndëm, ba mu jaral la nga jël ay gaal wala di dox di romb désert bi di yegg ba ci beneen rive bi. Donc yaakaar naa ne urgence bi, c'est très bien. Pour man sax musu fi jóge, ndax musuma gis benn programme électoral boo xam ne deful emploi priorité depuis ni élection Sénégal. Donc urgence bi pour man du lu bees. Xanaa léegi mobilisation mooy léegi ñëpp yëngu, xam ne lii kenn mënu ko négliger. Loolu nekk na lu am solo, parce que tamit xëy na bu njëkk dañ doon jéem a tabax lépp di ko tabaxandoo. Léegi xëy na ñëpp ñi nga xam ne ni ngi ci ay fonctions xam nañu lépp lu indiwul xëy, surtout lépp liy yàq xëy, waxuñu ko def. Parce que tam ñaar yi lañ doon def, doon daan yenn yi yàq xëy sax, ndax da ngay gis yenn yi ay décisions yoo xam ne c'est contre-productif pour di créer ay emploi. Donc yaakaar naa ne situation bi nu toll, gannaaw urgence, dafa laajte esprit innovant. Il faut
ñu ci wàllum esprit innovant boobu ngay wax, gis seen bi yoon démarche bi, démarche participative la, inclusive, maanaam njiitu réew mi dafa woo ñëpp ñu ñëw. Léegi ñu toog seen bureau rek bind teg. Bi yoon dañ leen bàyyi ñu wax, ndaw yi wax fii la ñuy jaar, fii la ñuy jaar, fii la ñuy jaar. Est-ce que démarche boobu mënul joxe ay résultats yu wuute yi daan faral di gis?
Mën na nekk, parce que xam nga tamit démarche boo gis rek foog nga am benn xalaat bu rafet ne démarche bi dina am lu mu yokk wala lu mu indi, lu mu améliorer.
Man lu ma xam ci démarche inclusive du nga boole ñëpp wax ak ñoom. Lu ma jàpp ne mooy démarche inclusive mooy ci tabax bi nga jéem a jël ay xalaat yu wuute, nga xam ne xalaat yëpp fu nu jëm mooy naka la ñuy def ba xëyu xale yi amélioré wu. Donc démarche inclusive boobu mënul am dans des délais hyper courts. Xam nga, bu dee yeneen dëkk dañuy jël benn commission, jël nit boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci xam-xamam ci benn fànn, mu dajale nga xam ne ñëpp respecté nañ ko, kenn du ko xoolee fii la far wala fee la far, mu dajale xam-xam yëpp, def benn rapport, tënk ko gouvernement bi, jox ko gouvernement bi, gouvernement bi jël rapport bi, lu ko ci neex mu def, lu mu xalaat ne baaxul mu bañ ko def. Paam démarche boobu man mooy laa yaakaar ne mooy ëpp effet que nga woo xale yi. Xam nga, docteur bi faj malade, bu dee dafay woo malade yëpp, dajale leen, waxtaan ak ñoom, du tax malade yi génn solution. Donc tamit il faut nu am benn approche boo xam ne experts yi ñu xam ne nii faje ñoom ngay ñëw teg, ñu sottante xalaat, bind seen rapport. Nguur gi nag am na sañ-sañ, lu ko ci neex mu def, lu ko ci neexul mu bañ a def, ndax moom moo fi nekk, nit ñi fal ko.
Nee nga affaire yi warta doon lu ñu war a gaawantu, dañ ko war a planifier, maanaam planifier ko ci ay at, lal ko ci ay at ngir liñ ci bëgg mën a am. Moo tax am na ñu jàpp ni sax seen kuréel googu ñoom waa nguur gi liñ tuddee DER, di délégation à l'entrepreneuriat rapide, du sax kàddu goo xam ni war nees ko mën a jibal ci yu ni mel, naan à l'entrepreneuriat rapide.
Waaw, dëgg la, ndax du entrepreneuriat du rapide. Dinaa ci waxtaan ak sama xarit Pape Amadou Sarr, ne ko nag def naa yow mii yaa rapide, waaye entrepreneuriat moom du rapide, ndax démarche la tamit, c'est vrai. Mais xëy na mot boobu dina inciter ay jeunes nu xam ne rapidement mun nañu taxawal seen projet mu sotti. Mais c'est vrai que entrepreneuriat loo xam ne da nga koy xalaat la, loo xam ne da ngay am marché la, loo xam ne da nga koy mën a doxal la pour mu sotti, ndax boo gaawantoo rek di nga bàyyi si côté bi lu bari daal. Du commerce, c'est-à-dire entrepreneuriat du commerce. Commerce mun na gaaw, nga dem jëli marchandise, ñëw jaay, jot sa xaalis. Mais entrepreneuriat, ah, xalaat la, tabax la, marché la, ay xam-xam la tamit.
Yoo xam ne financement bi mooy gaaw, di dañ leen di gaaw a jox xaalis bi mën a liggéey.
Voilà, xam naa ne loolu lañ ci jublu bu nu ne rapide, pour ku ko dégg rek xam ne mën nga entreprendre rapidement te di nga gaaw a jot sa xaalis.
Investissement yi nguur gi def at yi yëpp nag ci wàllu ay saxaar googu ñu naan TER ak yeneen ak yeneen, am na ñu jàpp ni munoo bëgg ndaw ñi am dara ba noppi nga jël def investissement yoo xam ni ay stade ak ay centre de conférence Diamniadio ak ñoom seen, du loo xam ni méngoo na ak bëgg ndaw ñu suqalikoo ko, réew mi suqaliku.
Waaw, loolu nag moom laay wooyee toujours problème bi nga xam ne futur la. Da ngay tabax futur, tabaxaale présent. Futur nag boo koy tabax, nit yi duñu ànd ak yow, foog nga xam ko. Donc booy tabax ay stade ak di tabax ay train ak yëpp, ñu fi nekk si jamono ba nga toll du ñu ànd ak yow, mais ñuy nar a ñëw ëllëg, ah, du ne ah, lii def nañ fi dara, ndax nu ngi koy xool ci ay jamono Senghor, année 70 yi, lu nekk tabax nañ ko, te jamono bi kenn newul lii amul solo. Donc man jàpp naa ne investissement yooyu am na solo, parce que tamit génération bu nekk war da nga war a préparer bii di ñëw. Problème bi mooy du nekk excuse pour nga ne nag mënuma toppatoo tey, parce que nguur moom defar ëllëg la, toppatoo tey la, ñaar yooyu yëpp nga war a def, ndax loolu moo tax nit ñi fal la. Ëllëg bi nag moom lu bari duñ la ci gërëm, mais tey bi nag moom lañ lay juger. Loolu nag moo jafe si nguur, ndax da ngay def lu bari pour ëllëg, def loo xam ne lu bari la pour tey, mais nit ñi lu ëllëg bi duñ ko boole ci comptabilité bi. Au contraire sax dañu naan lu tax lii yàqal ak et cetera et cetera. Donc côté boobu man am naa indulgence. Chantier yi nga xam ne def nañu ko, defe naa ne c'est un legs pour la génération bi di ñëw, te ñooñu tam buñ ci tolloo di doon ne ah, su ñu fi tollu woon defoon nañu loo xam ne am na njëriñ.
Léegi gannaaw programme bu bees bi mu tëral xëy ndaw ñi, gis nga ne du démarche boo xam te ne innovante la. Yow, lan mooy démarche innovante? Lan nga gis ne mooy yoon yi ñu war a jaar ngir réussir wàllum xëy ndaw ñi ñu am ci ndam?
Waaw, parce que xëyu ndaw yi du entrepreneuriat rek. Defe naa ne waa DER sax wax nañ ko. Créer entreprise du créer xëy, parce que boo créer entreprise mun nga bañ a am marché, doo am dara, doo jëm kanam. Liy indi xëy économie la, koom-koom la, parce que jeunes yi lépp lu nu mun a teg ci entreprise dafa am li ñuy jaay, te li ñuy jaay dafa am ñu koy jënd, te ñu koy jënd foog mu nekk ñoo xam ne koom-koom bi jox na leen ay revenus. Donc munoo ne da ngay am benn programme pour l'emploi, nga wekk ko lu bari ci entrepreneuriat, te defuloo ay réformes sur le plan économique yoo xam ne day tax koom-koom bi nekk fi, nit ñi am xaalis, nit ñi mën a jënd, képp kiy jaay am sa marché. Donc damay jël benn exemple bu ndaw. Président de la République bu muy door a fàllu ci premier mandat am, jël na benn mesure boo xam ne xëy na c'est passé inaperçu, mooy bu mu wàññee fiscalité ci salaire yi. Loolu dafa yokk pouvoir d'achat bi, Mu am ñu bëri ñoo xam ne, parce que xam nga Sénégal moom, boo yokkee pouvoir d'achat, kenn du épargner.
Loolu nag du liggéeyam de. Les sumboon la ca jamonoy Laye Wade.
Ah, kon nag ci jamonoom.
mu sotti ci mu sotti Ci jamonoom.
Waaw, kon fekkee mooy tax fàllu comme nun koy waxee. Mais nekk na mesure bi nga xam ne am na impact, ndax pouvoir d'achat bu amee, kenn du ko jël di ko def épargne suñu dëkk bi, ndax suñu dëkk bi ñëpp xam nañu ne nit yi dañuy dépenser. Donc loolu booster na économie bi. Beneen bi, benn mesure si loyer yi, même bu fekkee ne ça n'a pas été viable ndax c'était pas évident, mais impact bu ndaw bu mu am ci période boobu, nit yi am seen loyer yu wàññeeku, yokk na seen pouvoir d'achat, ñiy gën di jënd. Léegi jamono bu nu toll nii, boo nee jeune dama lay jox 5 millions, 10 millions nga entreprise, loo mënti jaay, il faut mu am ñu koy jënd. Donc bu fekkee ne jëloo ay mesures ci beneen côté bi, du sotti. Loolu mooy premier niveau bi. Te mesures yooyu am na, ndax boo xoolee état bi ni muy doxalee, yu ci bëri mun na ko améliorer. Service public maanaam, damay jël toujours benn exemple bi, xam naa doon naan waa ji loolu rek la xam, mooy état civil rek. Sunu mbokk yu nekk diaspora, ku ci soxla état civil, da ngay rey sa bopp yónni nit mu dem ba ci fa nga juddoo indil la ko. Te yooyu yëpp, bu nu defoon modernisation ba jël ay entreprise agréé leen, ñoom nu nekk di dox soxla boobu, day créer ay opportunités d'emploi. Donc modernisation rek loolu la. Nga jël ay professions réglementées lu mel ni notaire wala yeneen métier yi nga xam ne ñoom sax bëriwunu, doyunu, te dañu am monopole ba nga xam ne ñooy def liggéey bi yëpp, te mun nga créer ay auxiliaires, maanaam doo leen wàññil dara ci seen liggéey, mais da ngay créer ay auxiliaires ba nga xam ne da ngay xaw a libéraliser, mu am ñi ciy liggéey amaale ci ay opportunités. Donc yooyu yëpp nekk na des pistes yoo xam ne, sans parler des marchés publics yi nga xam ne on en parle tout le temps, c'est des pistes pour indi ay opportunités économiques à la faveur des entreprises nationales, et ça dina am impact. Deuxième bi nag moo jëm ci wàllu compétence, parce que tam entrepreneur du am xalaat rek, foog nga xam la mooy entreprise. Te jafe na lool nga changer formation yëpp yu nekk Sénégal pour dugal ci yenn xam-xam yu bees yoo xam ne day tax ku nekk mën a gérer. Donc ci xalaat yi nga xam ne tamit da bind nañ ko, yaakaar nañu ne suñu amoon benn cursus de nivellement ci formation bi, nga xam ne soo nekkee médecin, avocat wala menuisier wala loo mënti jàng, dinañ la jàngal nan ngay gérer. Certification lay doon, nan ngay gérer, naka ngay économie numérique, loo ci war a xam lu ndaw a ndaw pour am ci culture, et cetera. Donc yooyu day tax nit ñi.
Adéquation formation emploi bi ñuy wax.
Même mieux que ça, parce que fu mu nekk nii, c'est plus joxe ay capacité d'autonomie entrepreneuriale, parce que dañuy jàpp ne Sénégal suñu système, balaa ngay xam ndax da ngay ut liggéey wala da ngay entreprendre, fekk jeexal nga sa jàng. Alors que am na ay dëkk yoo xam ne boo nekkee niveau terminal wala lu ko gën a suufee, xam nga ba pare foo jëm. Te loolu lu baax la, ndax boobaa dañ lay tàggat, xam ne yow entrepreneur nga bëgg a doon, wala ñuy insister di la jàngal du ñuy tàkkee cravate, dañuy insister jàngal la naka la ñuy jaayee. Donc yooyu nekk na loo xam ne mën nañ ko réformer suñu système, mais comme dafa nar a yéex, boo ko defee sous forme de certification, nga xam ne nit ki fu mu munti jóge rek war na valider ay unité de valeur yoo xam ne loolu la lay jox, dina nekk une certaine mise à niveau. Donc yooyu nekk na ay xalaat yoo xam ne jëlee wuñ ko Banque mondiale, jëlee wuñ ko ay France nii lay def wala Angleterre nii lay def. Dañuy xool ñun fu nu toll, lu nu bëgg, lu nu am, lu nu mën, lu def ko.
Yow sa xam-xam ci wàllu koom-koom gu soqe ko ci wàllu numérique, xarala yi ci la ajo. Am na ñu jàpp ni pexe la ci ndaw ñi mën a suqaliku. Am ñu jàpp ni wàllu mbay mi la mën a doon. Dellu ci mbay mi, dellu ci àll bi, bay suuf si. Est-ce que yaakaar nga ni mbayum Sénégal ak melokaanam mën naa tax xale yi am yaakaar?
Waaw, man yaakaar naa ne mën na nekk, parce que technique agricole yu am léegi ak modernisation, ak booy xool sax ay dëkk yu mel ni Israël, nga xam ne seen suuf moom nanguwul dara, te commencé dañu nekk di exporter ay produits agricoles. Ñun tam suñu moderniser agriculture am na potentiel, ndax Sénégal suuf bi yaatu na. Booy génn si dëkk yu mag yi ngay xam ne àll bi yaatu na. Donc am na ay possibilités à ce niveau là. Léegi nag wàllu xarale yu bees yi, lan la indi en plus? Mooy suñ ci amee ay compétences. Xam nga bay bi Sénégal ngay bay exporter, mais xarale yooyu boo ci amee mën-mën, mën nga toog fii Sénégal di liggéeyal Australie, di liggéeyal Angleterre, ñu lay fay xaalis boo xam ne jugewul ci koom-koomu Sénégal, mu nekk sa salaire yow, te day dugg biir Sénégal, mu taxawal koom-koomu Sénégal. Moo tax ma ne xarale yooyu am solo, nu wax ci tàggat xale yi bu baax a baax a baax. Te tamit barrière linguistique bi, parce que francophonie tamit limitation la, ndax dëkk yu am koom-koom bu kawee di làkk français bariwunu. Wax nañu def effort tam sur le plan linguistique, xale yi am de bonnes aptitudes en anglais, ñi nga xam ne jàng nañ ko.
Mën a taxaw Sénégal di jot salaire boo xam ne feneen la jógee te si beneen koom-koom la. Loolu mooy avantage wu numérique bi, mooy du lu sa koom-koom liggéey rek moo lay jox revenu. Lu koom-koom yi leen dëkk yi liggéey mun na ñëw dugg fekk si la tam nekkaale ci wërsëgu dëkk bi.
Kon numérique mën na nekk niche la boo xamante ne bu ñu ko exploité mën na nekk saafara ci jafe-jafe yi, mën na bu baax a baax.
Yaakaar naa ko, te sax damay xaw a rëccu ndax ñun bi ñuy commencé wax lu yooyu ni ngi ay 1995 96. Sénégal bu ci jublu woon dëgg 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 ne man daal fii laay jaar, kon tey nekk nañu fu sori sori sori. Mais waaye comme on dit rek, du wees daal. Mais franchement, pour man jël doonu 20 ans wala 25 ans
Mën jox misaal ci numérique lu mu mën a indi ci koom-koom, misaal benn wala ñaar.
Bon, léegi nga jàpp ne sa économie, yow yaa ngi ut compétitivité, maanaam yow yaa ngi xeex ak yeneen dëkk yoo xam ne comme yow la ñu nekk UEMOA, Côte d'Ivoire, Nigéria, bon yooyu sax CEDEAO la, Nigéria wala yeneen dëkk. Lan mooy indi seen wute ci wàllu compétitivité? Bu dee sa marché ba nga nekk intérieur sa dëkk, nit ñi numérique bi dañ ko teg ci kanam, forcément acteur économique yëpp dañuy obligé am benn niveau boo xam ne day kawe ci wàllu numérique. Suñ ko amee, day yokk compétitivité wu dëkk bi. Maanaam képp koo xam ne da ngay jaay service te nga defee ko Sénégal, am ay Sénégalais yoo xam ne ils sont bien formés di la ko defal, bu dee dëkk yi nu ngi koy jaayee 1 dollar, yow di nga ko mën a jaayee 80 cents, mooy lu gën a tuuti 1 dollar, te li nga ciy am mooy ëpp li nga xam ne ku koy jaayee 1 dollar loolu lay am. Donc nivelateur la déjà en matière de compétitivité. Marché intérieur bi moo lay jox, moo lay tàggat ba nga mën après nag fu la neex nga dem mën koo yaatal. Donc nekk na loo xam ne
Li ñuy woowee Gaynde 2000 misaal la ci.
Mun naa ne misaal la ci, parce que ñun ci loolu la ñuy liggéey pratiquement depuis 20 ans, te gis nañu ne ci lu nu nekk, su réew yu gën a mag ci àdduna nekk ci lu nu nekk ñun, ah vraiment ëppale wuñu dara.
Mi ngi dox ba léegi.
Mi ngi dox ba léegi, mi ngi dox ba léegi, te loolu moo sax mun naa ne si Sénégal ci wàllu dématérialisation nekk na lu fi gën a fees.
Ñu fàttali ni benn entreprise la bu yëngu ci wàllu commerce ci lii ñu dund léegi, xarala yu bees yeeg ñoom seen. Ay chiffres am lan la fi ñu toll?
Fu mu toll nii nekk nañu, man nag wolof aayuma ci nag ci wàllu Waaw, nekk nañu à peu près 150 collaborateurs.
chiffre. Ko ci français.
Am nañu benn bureau Nairobi, Kenya, ndax nekk na dëkk bu du njëkk def exportation. Am nañu benn bureau Abidjan, te fii ci Sénégal lépp lu jëm ci formalité import export, donc ci plateforme bi lay jaar.
Chiffre d'affaires?
Chiffre d'affaires nag moom bañ ko war rajo moom a gënal.
Léegi xam ne yaa ngi wax sànq wàllu marché public yi. Secteur privé nga bokk. Ñu bëri dañuy joytu ne secteur privé national bi, nguur gi daf leen di xaw a beddi, ni mu leen waroon jàppale, jàppale wu leen ko dëgg. Ñi nekk bitim réew la ñuy gën a jox loxo. Yow ndax lu ni mel ngay wax ak nag nga gis ne mën na leen war ko mën a gën a jàppale lu jëm ci nguur gi, yéen secteur privé bi?
Waaw, secteur privé bi moom souvent dañ koy boole ci lépp, waaye duñ ko sourcé dara, parce que wax dëgg Yàlla mënu ma ne Sénégal dialogue secteur privé amul, ndax yàgg na depuis fin des années 90. Léegi nag.
Waaw, mën nga daaneel.
Waaw, léegi nag kon xanaa ma daanelee foofu, mais problème bi mooy il faut que ni xalaat ca njëlbeen lan la leen di jox ba nga xam ne koom-koomu Sénégal day jëriñ secteur privé national.
Jërëjëf Ibrahima Nouridine Diagne, sa xam-xam màcc ci wàllu koom, rawatina li soxal numérique bi di xarala yi. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendoog jàmm ëllëg incha Allah geneenuk RFM matin.